Jàmbaar daanu na, buuru làmb ji dégg na muñal. Yaxya Jóob Yékini, ci lu kenn dul weddi, moo bind page bi gën a rafet ci histoire làmbu Sénégal. Ñeenti yoon nekk na ko ngemb d'or, Lion d'or jël na ko ci atum 2005, moom kese moo ko mës a dégg ci mbër. Trophée Fondation Abdou Diouf Sport Vertu jël na ko, moom kese moo ko mës a jël ci mbër. Atum 2009 mu nekk meilleur lutteur, kuréel gi ngànk journaliste yi wax ci wàllu tàggat yaram di ANPS jox ko ko. Atum 2010 mu nekk meilleur lutteur du cinquantenaire, nekk ay yoon yoon médaille d'or wala champion d'Afrique ci wàllu lutte simple, nekk médaillé d'argent ci Jeux africains bu Johannesburg. Yékini, yaakaar naa ni li mu def ci làmb def ko yombul. Defet ñëw na, waaye defet bi mënula fay wayu Yékini. Wàññiwul dara ci jaar-jaaram, gàkk-gàkk amul ci palmarèsam. Yoonu ndam kay dafa fekk ne am na ay fakkatal, te bii yoon jàmbaar ji fakkastalu na.
Yékini jàpp na Balla Gaye, Yékini tabaxal na ko Balla Gaye doo daan na Yékini.
15 at mu nekk ci kaw xilaafa gi, daan ay moroomam, daan ay magam, bëre ak ay rakkam, kenn ci ñoom daan ko. Yaakaar naa ni loolu palmarès bu riche la. 19 ndam, benn nul, benn défaite. Doomu baasul ji, kenn mënut a werante ni li mu def ci làmb rëy na. Gàcc ngalaama Yaxya, sigil jël du la tax a sëgg.